Mbokk internet Le Monde à Dakar, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Tey ñu ngi fii ci daralu Nord Foire. Ñu ñëwoon tey waxtaan ak ñii di nga xam ne ñooy yar xar yi, bëgg a suñu paree nar a jaar seen xar. Ñoom lañ ñëwoon tey waxtaanal, xool bu dee prix xar yi wàcc na wala wàccagul. Na xool tam ndax bépp néew di doole war naa mën a am xar ci tabaski bii, ndax xar yi ñu fi gis moom, wax nañu état malien bi daañu indi ay xar fii ci Sénégal ngir mën ñoo jàppale ci tabaski bi, indi bàyyi seen ay sàmmkat ñoo jaay si seen ay xar. Léegi nag ñuy ñëw tey doxantu si fii si daral Nord Foire, xool mbaa fii jaay gaa ngi dox, xool tamit xar yi yomb na. Ñu doxantu ci biir daral gi xool. Nuñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci daralu Nord Foire, mu ñuy nii taxaw fii ak sama waa ji nga xam ne moom tam dafay indi ay xaram tey ndax see jaay ci. Nañ waxtaan ak moom, xool daral gi nu muy demee. Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu nañ la.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay sëñ bi, mën ngaa présenté wu?
Man maa ngi tudd Ali Fall, nekk daral Nord Foire, di fi jaay xar fii nii.
Waa kay, mbaa wàccaay tabaski bi, jaayum xar gi mi ngi dox comme nu mu daan doxee ci at yu wees?
Waaw, jaay xar moom, client yi ñu ngi ñëw quoi, ñu ngi ñëw di jënd si xar. Ñenn ñi ñu ngi jënd bàyyi fii, am na ñoo xamante ne ñoom ñu ngi ñëw di waxaale, génne dem tamit.
Mbaa xar yi yomb na rek?
Waaw, neex nañ laal nag, yomb nañ, mën nañ wax ni yomb nañ, c'est abordable prix.
Ah bon, parce que ñu ngi gis waaye góorgóorlu yi ñu doon ne ñoom moom daa mel ni ren duñu am xar ndax lu ñu dégg ci prix xar yi.
Waaw, mais prix xar yi moom yomb na, c'est-à-dire parfois clients yi ñooy ñëw di laajte xar boo xamante ne dafay excessif, kon ñu laaj xaru 200 000 ba pare ñooñu ñu yor 100 000 pendant xar dafa cher. Mais en général xar yi cher ñu trop cher bu ñu koy fooge.
Ah sëñ bi, loolu nga wax. Léegi nag yéen seen xar yi, prix ça varie de combien à combien?
Samay xar moom ñu ngi commencé à 125 000 ba 600 000.
Ah sëñ bi, sa xar moom daa mel ni ab baadoola du ko laal de, wala xaru yar la?
Non, ay xaru yar rek laay jaay nag, du ma jaay xaru coggal, xaru yar rek laay jaay. Te dama fa yor ay xar yu mag a mag, ay champion.
Dëgg la kay. Noo leen gisee kii bétail bi nga xam ne dañoo waxoon bétail bi dafa cher, mbaa loolu bokk lu tax nga gën a say prix xar gën a cher?
Non, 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 loolu taxul sax prix cher. Xam nga ay xaru yar moom ak xaru yu bétail yeneen yiy jóge si àll bi di ñëw bokkuñ. Ñii dañ leen téyewoon ci kër di leen yar boobu ba léegi nii, génne leen di si ut dara rek moo tax. Mais prix moom cher vraiment, c'est abordable, neex na laal quoi.
Léegi nag ak lu ñu waxoon ren jii xar dana manqué, ndaxte comme que dañoo amoon embargo ak ñii di waa Mali, ñoom nga xam ne la plupart du temps ñooñu doon fournir ay xar période tabaski bi. Léegi nag mbaa jàpp nga ni xar yi ren dana moom ñëpp daañu ci mën am?
Ah, bu loolu daal la ñuy ñaan Yàlla suñu borom, mooy ñëpp am xaru tabaski, ndax vraiment yëfu julli la, dañ koy def pour jaamu Yàlla rek. Bu ñu sañoon ñëpp dañuy am xaru tabaski daal. Vraiment li ñu gënaloon daal mooy ñëpp am xar, ku si nekk ñi jënd xaru malien, ñu jënd xaru malien, ñu jënd xaru yar, ñu jënd xaru yar.
Waaw kay sëñ, mbokk internet yi ñoo ngi ko déggandoo, moom nee na ay xaru yar la yooyu nga xam ne dakaa yor si këram, yar ko ba mu dool nii. Xar yi daal ñu ngi varié ci diggante 150 000 jàpp 600 000. Notre Le Monde à Dakar, comme ni ñu leen ko waxee woon ba tey, ñu ngi nii di wëyal suñu doxantu fii si daral bu nga xam ne mooy daralu Nord Foire. Ñu ngi nii taxaw ak keneen ku nga xam ne dafay indi ay xaram fas yéene ko jaay. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Sëñ bi, noo tudd?
Man Ablaye Ndiaye laa tudd.
Fii Nord Foire nga dëkk wala?
Waaw, Yoff, waaw, Nord Foire, Yoff, Yoff, biir Yoff laa jóge quoi.
Ah d'accord, biir Yoff nga jege. Kon da ngaa ñëwoon fii nii samp ñëw ci daral gi jaay si say xar.
Waaw.
Mbaa xar yi yomb na rek?
Ah, xar yi moom mënul yomb nag, yomb seerul, mais du yomb aussi, parce que xaru yar la, xar yoo xamante ne dañ ko téye si kër ren ba déwén. Xam nga vraiment tamit qualité bi il faut mu xaw a cher tuuti quoi.
Ah macha Allah, prix mi ñu varié dañ de combien à combien?
Waaw, ñun nag moom li ñu yor vraiment comme si kër yi lañ leen yoroon ren ba déwén, mu ngi varié de 150 à 700 000.
Ah sëñ bi, daa mel prix saf na di, est-ce que waaye baa doole yi daañu ci mën ñoom ñii sax?
Ah waaw, ku nekk la nga yor, boo jubloo si, boo xoolee li nga xamante ne moom nga tollool rek di nga am xar. Waaw, mais boo fekkente ne da nga yor 100 000 bëgg a dem di xëccu xaru 250 000 moom day xaw a metti si yow. Mais bu fekkente da nga yor 100 000 dem si xaru 100 000 yi moom di nga am xar, xam nga. Mais bu fekkente ne da nga yor lu ndaw bëgg a yóotu lu mag aussi, loolu mooy tax toujours ñu naan xar yi dafa cher.
Ah sëñ bi, mbaa client yaa ngi ñëw rek comme?
Waaw, clients yi ñu ngi ñëw, parce que fii amoon nañ fi sax même ay xari 110, mais yooyu yëpp dem na, parce que xam nga ñooñu xar yu ndaw lañ bëggoon, ñi bëgg xar yu mag aussi ñu ngi jënd xar yu mag yi, parce que daral boo si dugg fii rek, presque base boo fi dugg bari na xar yoo xamante ne jar nañ seen borom, dañ ko fiy dénkaane, dañ koy jënd ba pare bàyyi ko fi, xam nga, joxe caution pour ñu téyel leen ko fii ba tabaski.
Léegi nag mbaa daaw yëf yi nu mu doon doxee daaw, mbaa ren yëf yi dox na bu baax wala?
Waaw, comme ren comme daaw rek, xam nga chaque instant ñun dañuy ñëw, bu ñu ñëwee xam nga teg xar yi, xam nga frais bi nag aussi metti na quoi. Bien que nag waa NMA ñëw nañ xaw ñu jàppale, saako repas bi doon jar 13 000, ñu jaayee ñu ko 4500, wàññil nañ ñu ko quoi. Mais dund bi daal li tax mu metti mooy que ne yar ba sa kër ga foofu lay méttee daal.
Parce que saaku repas dafa seer, ngooñ dafa seer, xam nga. Loolu aussi day feeñ si booy jaay xar yi daal. Bien que nag xar moom, bon, munoo comme li nga si def nga génne si loolu, parce que amour bi moo ëpp daal. Amour bi nga siy am, xam nga, ak xaalis bu dajaloo rek nga siy am, mais du bénéfice daal.
Loolu moom dëgg la, mbokk internet yi ñoo ko déggandoo. Mu ne amour booy am ci yar xar gi moo tax xar gi boo koy jaay da nga koy jaay xaalis rek nga ciy dajale, waaye du caagin da nga koy jaay ngir bénéfice. Sëñ bi, ñu bëggoon laa laajte, mbaa daral gi am na sécurité?
Waaw, vraiment, depuis at yi yëpp, man ren laa fi ñëw, mais ñi fi ñi nga xamante ne ñoom laa fekk si samay voisins yi nga xamante ne ñoo doon nekkandoo fee Yoff daaw ñu ñëw fi, xam nga, vraiment wax nañ ñu ne amul benn problème, te biñ fi ñëwee ren aussi amul benn problème. Waaw, sécurité daal vraiment am na fi moom, amul benn problème.
Léegi nag amoo leen fi benn jafe-jafe ci daral gi?
Non, amuñu benn jafe-jafe. Indil nañ ñu ndox, indil, gis nga douche publique yaa ngi nii, indil nañ ñu lépp vraiment, te aussi aéré na, xam nga, amuñu benn problème daal pour l'instant.
Léegi nag ak état bi ñu doon wax temps yii dañoo subventionné aliment de bétail yi, est-ce que loolu tax na ba yéen ngeen wàññi seen prix xar, wala da ngeen jàpp ne yéen boobu ba tey li ngeen doon dépense di xontu seeni xar da ngeen ñu maintenir seen ay prix?
Non, subvention bi, bon, pour xëy na peut-être pour lu ñu tenir la fii, parce que moom laa lay wax sànq, indil nañ ñu fi repas, wàññil ñu ko, jaay ñu ko, mais loolu aussi fii lay yem si xar yi mu jeex. Mais li doon gën a neex mu doon lu continuer quoi, parce que ñun dañuy yar ren ba déwén, xam nga. Mais boo toogee ba période tabaski, bon, ñu indil la repas, jaay la ko 4500, ah, loolu ay 5 sacs nga si am, 10 sacs, fii nga koy xonte mu jeex, xam nga. Donc subvention boobu fii lay yem, si daral bi lay am. Donc li ñu préféré woon mooy, parce que éleveurs yi li dañ sonn trop, li ñu préféré woon mooy ñu wàññi repas bi, wàññi ngooñ, xam nga, comme ça yar bi mën a yomb si éleveurs yi quoi.
Ah, ñoo ko déggandoo, mbokk bi nee na nañu wàññi ripaas bi, wàññi xont bi, nga xam ni de bu ñu am benn prix fixe, de ce fait que yar bi day gën a yomb si ñoom ñii di éleveurs yi. Sëñ bi, ñu bëggoon laa laaj tamit, est-ce que président Mali bi nu mu nee malgré embargo bi day dugal si ay xar, dana am, dana bàyyi si ay xar ak ay nag pour ñu ñëw Sénégal, bàyyi seen ay sàmmkat ñëw jaay Sénégal si, mbaa yaakaar ngeen ni loolu tam dana tax ba xar gi ñëpp góorgóorlu yëpp mën am xar?
Ah, ñun de loolu la ñuy ñaan vraiment. Du question ne dañuy jaay xar rek, bon, bugguñu xar dugg fii, ah, bu te boobaa de problème mooy am rek, nit ñi duñu tabaski. Bu ñu sañoon dañuy ubbi frontière yëpp, ñëpp dugg. Yaa may dégg, ñi néew doole jël am si xar yu ndaw yi, ñi am doole am xar si xar yu mag yi. Vraiment bu ñu sañoon moom dañuy ubbi frontière yi, ñëpp dugg Sénégal gépp, ku si nekk loo am mën a tabaski. Du question ne nag dañuy jaay xar rek, bon, duñu dañuy ñaan xar manqué, dañuy ñaan xar am, ñëpp mën a tabaski.
Ñu ngi fii ba tey ci daralu Nord Foire bi, ñuy nii taxaw ak benn père de famille bu ñëwoon jënd si xar. Ñu bëggoon kaa laajte moom nu mu gisee xar yi.
Waaw, salaamaaleykum. Fi mu nekk ni moom xar yi moom prix bi xaw na élevé trop, xaw na élevé trop, xaw na cher. Xam naa ne nag gars yi alimentation bi ñuy wax ni moom daal dafa yokk temps yëpp, dafa mel ni dañ ko répercuté bu baax a baax ci prix wu xar yi. Waaw, loolu moom ren moom gën naa cher nag moom, ren moom gën naa cher. Waaw, loolu daal lañ ci laa constaté fi mu nekk nii nii nii.
Mbaa du sëñ bi nga ne ren moom xar yi gën naa cher par rapport ak at yu wees. Léegi nag état bi neen dafa subventionné aliment de bétail, est-ce que jàpp nga ni ñoom ñii di jaay xar yi daañu wàññi seen xar yi ak état bi nu mu subventionné ni aliment de bétail, wala heure bu mu ko indi c'est trop tard?
Waaw, heure bi la nag dafa mel ni démb gis naa fii nii ci daral bi ñuy distribuer aliment bi, mais xam naa ne aliment bi ñu subventionné su nekkee si 10 jours la, est-ce que ñoom dina am benn impact ci prix bi par rapport ak ñi nga xam ne xaru yare ñoom dañ leen yor ay at ak lu topp? Dafa mel ne am na impact, mais peut-être légèrement daal, légèrement xam naa daal lay jouer ci prix yi, waaw.
Léegi nag yéen ñi en tant que père de famille ñëw jënd si fii xar ni yéen, maanaam loolu noo leen ko mënee dundee? Xar yi cher na te du xar rek la ñuy jënd, du xar rek la ñuy jënd, ndax boo seetloo programme mu tabaski ci boppam moo xaw a métti, da nga jënd xar, di nga jënd soble, di nga jënd pomme de terre na xotti yéen en tant que père de famille loolu leen koy dundee?
Ah waaw, ah loolu moom métti na ci ñëpp. Fi mu nekk nii moom nit ñi nañu am, nañ xam lan mooy priorité rek, lan mooy priorité rek. Am na yoo xamante ne moom sénégalais yi war nañ mën weesu loolu, bañ a topp mbumbaay beeg yenn yi quoi. Nañ def priorité daal. Daf nekk jamono ji xaw na métti si ñëpp. Na jigéen ñi aussi nag bàyyi xel aussi ci góor ñi, xam ni ne ko métti na fi mu nekk nii, te dafay tombé fin du mois, ñi war a fay location ak yooyu yëpp. Jàpp naa ne suñ ko ci génnee, ah, lii des daal dina kii. Donc nag gars yi, nit ñi daal bàyyante xel bu baax a baax, muy góor comme jigéen, ñu xam ne ko métti na fi mu nekk nii. Am na jigéen ñoo xam ne it ay jàmbaar lañ, xam naa ne dinañ jàpp bu baax ci affaire yi, waaye daal nañ ci gën a jéem a jàpp. Waaw, loolu lañ leen di wax.
Xam ne nag am na ñoo xam ne dafa mel ni ne ci li may laajte, am na ñoo xam ne nag réserve nañ ay xar wala bàyyi nañu, dog nañ njëg wala affaire yooyu par rapport ak situation bi ni mu mel nii, parce que nit ñi xamaguñu ndax xar dina am ou pas. Donc am na ñoo xam ne daal soo laaj yenn xar yi ñu ne non, bii jar na, bii jar na. Jàpp naa ne am na ñoo xam ne xaw nañu jàpp tànk daal ci yenn xar yi, waaw. Waaye cher na fi mu nekk nii, waaw. Yenn prix moom, yenn prix xar yi moom dégg guma ko fi, yenn prix xar yi moom dégg guma ko fi, waaw. Jërëjëf.
Léegi nag, en tant que père de famille, ni ñu waxee ni Malien yi daañu bàyyi seen xar yi ñu ñëw, am ngeen ci yaakaar ni xar malien bu ñu ñëwee xar yi dina gën a yomb te ñëpp daañu mën am xar?
Ah, loolu la ñuy ñaan, dañuy ñaan kay mooy xar yi dugg si bu baax, ñu gën a affaire bi gën a yomb ci nit ñi. Mais nag xam nañ ni ne ko aussi ak infrastructure yi nga xam ne président bi moom la def ci Sénégal temps yi nii, en 48 heures, 72 heures mën nañ inonder marché bi ci xar. Xam naa ne dugg bi daal mooy problème bi. Xam naa suñu xasee ba dugg dinañ mën a ñëw bu baax a baax ci marché bi quoi. Nañ ñaan Yàlla daal affaire yi saawaan baawaan ba ñëpp mën cee jot, ku nekk mën a feetu feetu bu baax, bu rafet.
Ñoo ko déggandoo, père de famille bi ne nañ ñaan yëf yi saawaan baawaan ba ñëpp mën feetu, bépp borom kër mën am xaram, ndaxte xar yi cher na fu mu toll nii, te am nañ yaakaar ni xar malien bu ñu ñëwee, de ce fait que prix bi dana gën a wàcc, ñëpp mën a am seen xar, ñëpp julli si jàmm ak salaam. Internet yi, comme noonu lañ ko gisee, ñuy nii di woyal suñu doxantu fii nii si daralu Nord Foire. Ñu ngi nii toog ak président daralu Nord Foire. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, soxna si.
Sëñ bi, noo tudd?
El Hadj Diaby.
El Hadj Diaby, comme ni ñu ko waxee, mooy président daralu Nord Foire. El Hadj, ñëwoon laaj leen tey wàccaay Tabaski, xar yi mbaa xar yi cherut?
Non, xar yi cherul cher boobu, xar yi cherul, mais dund gi moo cher. De ce fait nag, bon, dañuy jéem a compenser rek. Ku ne xam na ni xar amul xaalis, genre tontine la booy dajale rek. Mais bon, xar yi moom mënul yomb yomb boobu, waaye cherul cher boobu tamit de.
Léegi nag prix yaa ñu varié de combien à combien?
Prix yi, ça dépend rek ci xar bi nu mu mel ak ci nu mu toll. Ça dépend rek. Ah, mu ngi varié, mu ngi déparé, bon, si enclos bi ma ne, sama enclos bi mu ngi varié entre 130 000 ba 450 000.
Yéen, est-ce que prix yu varié entre 130 000 ba 450 000, waaye góorgóorlu yi daañu ci mën am seen wàll?
Waaw, xam nga xaru yar bokkul ak xaru cogal, parce que xaru yar moyens yi ñu si def la. Imaginel saaku ripaas di jar 12 000, malien bi, kooraayu Mali bi di jar 18 000. En temps normal, kooraayu malien bi doon jar 18 000, 11 000, 12 000 la doon jar. Lii jar 12 000, 8 000 la doon jar. Ah, comprendre nga, boo génnee fii si daral bi, avant ndox bi ak électricité bi di ñëw, da ngay jënd chaque jour ndox, di nga jënd njëgu 2000 à 3000 par jour. Di yooyu yëpp ay dépenses supplémentaires yoo xamante ne la. Waaw, bu ñu si état bi dimbali woon ñu jël, parce que subvention bi day yéex a ñëw. Démb la ñëw. Sac bi, sac de 12 000 bi day wàcc ba 5200. Donc loolu bu ñu ko doon mën a di teel a am, dina jouer si njëgu xar yi. Bu boobaa xar yi dinañ gën a wàcc.
Waaw kay, sëñ bi, dégg nañ loo wax ci subvention bi. Kon subvention bi, même ak subvention yi nu mu ñëwee, comme que ngeen ne démb la subvention yi ñëw, subvention yi nu mu ñëwee léegi nag, prix xar gi dana wàcc wala da ngeen ñu maintenir seen ay prix?
Non, dina wàcc, dina wàcc. Loo waroon jëndee, maanaam ñoom kase nañ lu ëpp 50 % si prix bi, donc forcément dina wàcc. Mais suñ ko doon mën a gën a teel a def, su boobaa xar yi day gën a wàcc. Xam nga lu jar 12 000 ñu wàññil la ko ba 5200, loolu moom taw féex la. Donc loolu suñ ko doon mën a teel a am, waaw, daanaka xar du cher ci Sénégal.
Léegi nag, noo ko dégg ne mbokk internet, nu mu ko waxee, nee na subvention yi bu doon teel a ñëw, ñu doon teel a am subvention, ñoom nga xam dañuy yar xar yi, de ce fait que xar yi du doon cher Sénégal, au moins daañu doon am xar yu nga xam ni au moins prix bi dana abordable si ñëpp. Waaye sëñ bi, yaakaar nga ne xar yi, xar ren dana mot ci dëkk bi, ñëpp daañu mën am seen xar pour julli gi?
Ah, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko. D'après ministre bi du mu waxee, dina am plus de 15 000 têtes par rapport ak daaw li fi amoon. Bu fekkee ni loolu dugg na fi, ah, yaakaar naa ne dina mën a mat.
Léegi nag Maliens yi wax ñoom daañu bàyyi seen am say ay sàmmkat ñu ñëw Sénégal jaay seen xar comme ni ñu ko daan defee. Ñooñ bu ñu ñëwee, yéen di ngeen kase seen ay prix wala da ngeen ñu maintenir seen ay prix?
Affaire yi moom, ku nekk ak sa wërsëg la rek. Waaw, man moom 80 à 85 % wu sama xar yi, am na ñu ma leen di jaay ba pare, xam naa ñu ma leen di jaay ba pare. Donc que Maliens yi ñëw, que bañ a ñëw, wax dëgg fa neex Yàlla moom def naa xar ay années. Donc loolu du loo xamante ne man moom, wax dëgg fa neex Yàlla, maa ngi ci am njort daal, parce que fii xar yaa ngi fi, mais am na yu bëri yoo xam ne jar na. Waaw, xar yi ñu ngi fi tëdd. Nord Foire dafa nekk kër yoo xam ne dafa ndaw, gars yi bëgguñu yar, donc du coup dañuy jënd seen xar yi bàyyi ko fi, waaw.
Kon sëñ bi, kon yow mën nañoo wax ni yow da ngaa am say client spécial. Yow gars yi ñëw bay ñëw, am nga say client spécial yu nga xam ni ñoom ngay jaay say ay xar.
Waaw, mën nañ wax loolu, mooy 80 à 85 % bi ma la wax, mooy pourcentage bi ma la wax. Xam nga, koo jaay ren mu kontaan ci yow, déwén dina ñëw ci yow.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Koy jaay ren nga jaay ko xar gu baax, bu déwénee day ñëwaat ci yow làbbali. Sëñ bi, ñu bëggoon laaj mbaa fii nii daral Nord Foire bi am na sécurité?
Bon, fii jeune Nord Foire yi rek a fi nekk. Ah, ñëpp a suude, booloo nekk benn. Nord Foire dafa nekk quartier boo xam ne dafa wéet. Donc du coup daral bi bu amee ba jeune Nord Foire yi ñëw, day amaale seen yeneen copains yoo xamante ne dañuy ñëw. Mais bu ñu sañoon tamit gendarmerie ñëw fi comme d'habitude nuñ ko daan defee. Mais daaw ñoom ñëwuñu Nord Foire, xaw ma nu mu demee noonu. Mais suñu sañoon nag gendarmerie ñëw, parce que ku sol tenue ak ku solul tenue bokkul. Donc du coup moom dañuy ñaan tamit sécurité bi, ministre bi bu ñu si gënee mën a dimbali. Te ñoom gendarme yi matinal rek lañ fiy nekk ba ay 19 heures, 20 heures ñu wàcc. Ñun bu ñu sañoon guddi gi la ñuy ñëw, parce que suba si amul danger. Mais bu ñu sañoon moom guddi gi la gars yi di ñëw, moo gën quoi. Ñu ñëw guddi gi ñoom moo ñu gënal que gendarme yi ñëw ba benn heure, ay 20 heures, 21 heures, dem ñibbi, waaw.
Léegi nag mba est-ce que mës ngeen jànkonteel ci daral gii nii ay problème sàccum xar wala xar gu manqué wu, genre problème yooyu, est-ce que day fa am seen daral gii nii?
Day faral di am, mais si dernier jour yi, dernier jour yi nga xamante ne léppay dispersé. Xam nga fii ku fi diri xar nit dina xam, mais dernier jour yi ñëpp ñëw di jëlandoo seen xar. Bu ko defee affaire yi day xaw a jaxasoo, moo waral barrière yi nga gis. Moo tax man fii ma délimité ko. Am na ñoo xam ne délimité wuñu. Su ma ko délimité nag, ki nga xamante ne amu fi xar, jëndu fi, waxaalewul, kooku du dugg ci barrière bi. Bu boobaa man sama périmètre man sécuriser naa ko. Mais ñëpp amuñu tamit doole boobu, ñëpp amuñu moyen boobu. Mais dernier jour yi dina am, mais loolu bëriwu fi. Waaw, wax dëgg fa nax Yàlla, bëriwu fi moom. Fii ñëpp, ñun ñëpp benn lañ. Su amee tamit day fekk ni keneen moo jóge feneen ñëw def loolu. Mais fii ñun ñëpp a xamante, ñun ñëpp benn lañ, ñoo màggandoo.
Maanaam sàccum xar bu fi amee, ku leen wax daal mooy ñëw def loolu, waaye du yéen ñi fi nekk ngeen xamante màggandoo fi di jaayandoo seeni ay xar, du yéen a koy def. Waa koy sëñ bi, ñu nga xam ndax daral gi da ngeen fi am ay jafe-jafe wala?
Non, jafe-jafe yi amuñu fi jafe-jafe. Jafe-jafe yi mooy li ma la wax sànq rek. Jafe-jafe yi maanaam mooy ñu ñuy teel a indil ndox ak courant ak sécurité bi rek. Waaw, bu dul loolu moom fii moom entre nous moom fii jafe-jafe moom amu fi. Waaw, leneen lu ma mën a woowee jafe-jafe tamit mooy lekkum xar bi ren nu mu chéré dafa ëpp. Luy jar 8000 ñëw ba 12 000, luy jar 12 000 dem ba 18 000. Waaw, loolu moom dafa doy waar moom. Te sans compter mboq bi ñëwagul, blé bi ñëwagul. À part ça moom ça va moom.
Ah, kon baax na. Mbokk internet Le Monde à Dakar yi, ñoo ko déggandoo. Sëñ bi nee na jafe-jafe mooy aliment de bétail yi nga xam ni prix bi dafa yéegoon, mais Yàlla baax na ba jot nañoo wàññi. Ministère du commerce ak ministère ki jot nañoo wàññi njëg boobu noonu, subventionné nañ aliment de bétail bi. Kon yaakaar na ni way góorgóorlu yi, képp ku nga xam ni way góorgóorlu nga wala képp ku nga xam ni da nga war a tabaski, yaakaar nañ ren di nga mën am xar normalement, ndax bàyyi nañ éleveur malien pour ñoom tam ñu ñëw indi seen ay xar. Le fait que xar du manqué, ñuy ñaan Yàlla képp nga xam ni borom kër nga ak képp nga xam ne da ngaa war a jënd xar, nga am njëgu xar ba mën jënd sa xar, mën tabaski si jàmm ak salaam. Ñu ngi leen jaajëfal, di jaajëfal sama caméraman bi Pape Ndiaye, solal naa la lool, di jaajëfal sama monteur bi tam Amidou, di leen jaajëfal yéen ñi mbokk internet Le Monde à Dakar.